Un immense plaisir de vous retrouver sur votre chaîne leader Sunu People TV, l'actualité chez vous, l'actualité en temps réel. Tey ñu indi leen sunu 41e numéro replay du buzz. C'est toute l'actualité qui fait le buzz au Sénégal et partout dans le monde. Voici les titres. Tey ñu indi leen actualité showbiz. Ñu am benn cas boo xam ne dafa daanu sunu kanam, muy kan ak kan? Kii di Massaly. Massaly ñëpp xam nañ ko, ak kii di Dame Sène. Lan moo waral cas boobu noonu? Xam lan moo waral cas boobu? Dafa am benn bant wala benn doom bu sosoo ci seen diggante ñoom ñaar, ñu koy jiiñante sama doom la, du sama doom. Xam naa dinañ ko gën a yaatal ci développement bi. Beneen bis topp, ñu ngi dégg ay rumeur de divorce, muy kan? Aziz Ndiaye ak Aïcha Rassoul. Est-ce que divorce am na wala amul? Loolu yëpp tamit dinañ indi ay leeral buñ demee ba ci biir. Beneen bis topp, dañuy ànd suñu chroniqueuse du jour, ñu ànd ceeg Rita Pare di Massaay le développement. Ba tey ñu ngi leen di jaajëfal si topp yi ngeen topp sunu People TV ak chronique yi ñuy def muy replay du buzz. Ba tax na ñu ngi leen di jaajëfal ci topp yi, abonnement yi ngeen di def, vues yi ngeen ñuy may, dooleel bi ngeen ñuy may tamit. Ba tax na ñuy dugg si internet bi di génnee, di indi, di leen ko jox. Tey nag ñu am benn cas boo xam ne bu spécial la. Cas boobu dafay dellu ci diggante Dame Sène ak kii di Massaly. Lan moo waral loolu noonu? Lenn la, mooy dafa am benn doom bu sosu ci seen diggante ñoom ñaar. Ba tax na ñi ngi naan Massaly moo jur xale bi, kii naan Dame Sène moo jur xale bi. Dem na sax ba Dame Sène ne day jëlee jóge fële ne ci Amérique, dagg biyam ñëw pour juste rek def test ADN. Test ADN, loolu rek moo ko fi tax a ñëw, pour mu def test ADN pour won ne àdduna wala Sénégal kii juruma ko, Massaly moo ko jur. Xam naa itamit yaatal dafay am, muy kan? Sëriñ Cheikh Ahmed Cissé, moom mu indi ci ay leere yu précis sax li waral grossesse boobu noonu ci diggante kii di Massaly ak kii di Dame Sène. Dañ koy dem déglu, ñu ñëwaat.
Man, yow ak xale bi neen dem ñu def test ADN, ku moom doom ji jël. Mu ne tuuma bi du moom, ñàkkul classe, ñàkkul personnalité ba toog naan nga ne mu ne du def loolu de. Moom géwél bu xam boppam la. Dafay wàcc Sénégal, du xaar sa heure bu mu waroon a ñëw, ndax tuuma njaalo ADN moo koy setal. Mu ne moom dana ñëw woo la yow téléphone Massaly, wala mu woo mama, wala mu woo nit ñi bañ xam ne ñëw na, mu téye xale bi ñu dem. Man may fay, man Cheikh Ahmed Cissé, man danaa fay 350 000 pour test ADN. Moom mu ñëw test. Yow soo ñemee sa bopp, wóolu ne kilifa nga, wërkati kaaba nga, da ngay dem ci jumaa yi Seydina Limaamu Laay comme ni nga ko waxee, di umra, di naafila, katoo mama wu laaloo ko bëggoo. Daam seen moom dana dagg billet boppam Amérique, porté jiwut plainte kenn de. Yow mi fi duulan da nga ñëw dimanche porté ma plainte. Moom dafay dagg billet ñëw Sénégal pour yow Massaly, yabaate bi nga ko yab, tuuma bi nga ko tuumaal ci askan wi, tudd turam, mu ñëw def test ADN. Su ko moomee rek raxas doomam ba mu set, jël dugal këram, mu sant seen. Waaye ngel la Massaly, sa duul yu rëy, su daam seen daggee billet ba jógee ko Amérique ñëw ba Sénégal pour def test ADN, àdduna yëpp a ngi lay seetaan. Fu mu nekk nii gàcce gi yaa fi des. Yaa katta mama, yaa bañ, yaa moom sa doom, yaa ko sànni, yaa tuumaal daam seen. Moom dafay dagg billet d'avion, du porter la plainte yow de, du porter plainte mama de. Dafay ñëw pour def test ADN ak xale bi. Su dee mës na cee ñam benn yoon ba test ADN ne yaa ko jur, mu jël doomam dem yoon. Yow mi wër di duul nag, di wër di fen, su fekkee ne da ngay nangu àdduna yëpp seede ne yaa tuumaal daam seen, mu jógee ko Amérique ba Sénégal def test ADN, nga daw, gàcce googu yow nga wéetoo ko. Soo ñëwee torox ndax yaa ko jur. Kon fii laay tëjagum waxi Massaly. Amatu wax, maanaam wax jeex na, wax moom jeex na takk takk takk. Barki Baye Niass. Te daam seen waat na ko ci Serigne Saliou Touré, waat na ko ci Serigne Saliou Touré ne musta xam mama ni jigéen. Mu ne waaye nag tuuma yaakat katuma du ko dindi. Ndokk yàlla nag mama moo la tuumaal yow Massaly ne yaa ko katt, yaa ko biiral. Waaye yow miñ tuumaal katt, yaa tuumaal sa moromi góor. Tu es une lâche, maanaam tekki woo dara. Daam nag mu ne wax ji du bari. Nga ne ma ne laay fii dugg fii dem fële. Mu ne du def loolu te du xaar heure bi mu waroon a ñibbisi. Dafay dagg mboolem itteem, mu ngi liggéey pour am paas Daggal boppam paas ñëw weddi tuuma, ndax as gor la, kenn du teg ci deram tuuma. Mu am jabar, am njaboot, dëkk ci dëkk bi, nekk artiste, nekk porteur de voix, duñ ko tuumaal ci ay bajo. Yow Massaly na comme yaa tuddoon Daam, Daam ñëw di def test ADN. Yow Massaly nga ne yaa woowoon ma ne ko kaay ADN, mu bañ. Léegi leer na. C'est que da nga juum quoi. Maanaam man mi nga foog ne da ngay def en face ak man, munul nekk. Fi mu nekk nii àdduna yëpp ñu ngi xool. Su Daam di déclencher pour ñëw, dinaa la postel vidéo ne Daam a ngi ñëw. Bés bu Daam di dem ànd ak xale bi, ban docteur la jël ñaari deret yi, dinañ ko wane, dinañ la notifier yow Massaly, yónnee ko sa avocat, yónnee ko sa kër, yónnee la message. Nga choisir nag: da ngay dëggu dem def test, wala da ngay doxaan sa ndey bañ, ginnaaw bi nga tuumalee Daam Seen, ginnaaw bi nga bañee doom ju jigéen joo xam ne mën na doon lu ne ëllëg. Yow yaay choisir ni nga ko bëggee, comme tu veux. Mais li war a leer ci nit ñoom dëgg-dëgg leer na ci ñoom. Massaly, leer na nañ. ADN Yàlla bi leer na. Ku xool doom ñi xam ne yow sa duul yi nag leen la man. Maanaam stratégie bi mooy puus la ci miiru wis bi ba nga wan àdduna ne man dew ma def test ADN. Sa ñi la doon supporter, ñi doon duul ngir yow yëpp, xam ne yow yaa bañ a dem, kon yow la. Wala nga dem muy sa doom nga jël ko, ñëpp xam ne ba nga ko bañee téegal neen sa ndey ba nga nangu. Maanaam mënoo rëcc ci yow. Yónnil 1000 liveur ñu lay liveal, mënoo rëcc. Te li dugg ci internet bi ba pare, Massaly noppalul, mu ngi ca du génn. Maanaam yow mënatoo rëcc, amut fooy jaar. You don't have choice. Nangu def test ADN, résultat yi bu génnee moom, yow xam nga, mama xam na, man xam na, Yàlla xam na ne yaa jur. Wala Daam Seen ñëw ba pare. Li gën a garaaw, yow coow li Massaly, maanaam bi la Yàlla naree weer rek mooy bi ma ci duggee. Bi la Yàlla naree weer mooy bi ma ci duggee. Ak ñàkk tey bi nga tey man live rek nga dem dugg ci Kaliphone foofu, da nga juum. Dugg ci Kaliphone moo la indi nga tuumaal Daam Seen. Dugg ci Kaliphone moo tax nga ne yow yaa waxoon ADN, ñoom ñu bañ. Léegi nag dina leer. Maanaam waroo woon a wax, da nga cuune foofu, da nga nelaw. Billaahi da nga nelaw. Man bi ma seetaanee live bi gis nga wax rek laa ne li ma bëggoon am naa ko man. Maanaam di nga wanaasuwaat sa wax yi ci public bi ba ñëpp xam ne dulkat nga. Moo tax fi mu nekk nii, yéen yeneen kilifa yi seetaan live bii, téye leen seen koy, téye leen seen koy te yem seen jabar yi. Jigéen joo jaral mu fekk si la hôtel di la jox boppam, boo ko proposé takk suuf mu nangu, takk ko takk suuf, téye say preuve, kat ba doyal, fu mu jeexee jeex na. Téye leen seen koy. Gis nga coow yu Massaly bi mu jógee ba tey, ñaari ex ministre jël naa leen ci ron ñu nangu. Benn député jël naa ko ci ron mu nangu. Mamadou Faye, maa ngi lay woo. Danga biiral benn jigéen, jox ko 700 000 mu tuur biir bi, jigéen ji bañ, nga porte ko plainte brigade de recherche. Maa ngi koy topp balaa muy yeewu ci table bi ba nga doon katt sa biir bureau ak ci douche anglaise bi. Yéen ñaar la woon, ñetti yoon nga ko katt mu ëmb, nga jox ko 700 000 na ko yàqal biir bi. Maa ngi lay woo, jëlu. Léegi nag beneen maire bu Bolel, Cheikh Fall Belel, Cheikh Fall ci Kaffrine, ñu ngi régler situation moom. Samedi la ko may, bu ko nanguwoon ma tegal leen preuve yi. Man awma problème ci ku katt katt, diggante nit ki la ak Yàlla, bàkkaar bi du suma affaire. Awma problème it ci ku katt ba pare nangu, nattu la wala sàggante la, nga jël sa responsable. Li ma bañ man mooy góor gu ànd ak jigéen di katt ba mu neex la mu biir nga bañ. Lii laay xeex man. Mais man baaxuma, maa gën a yées, maa gën a bon, nangu naa ne sa safara laa jëm. Waaye nag soo bonee da ngay nangu ne da nga bon, mais doo bon ba pare toroxal jigéen. Lii rek laay xeex man. Man lii laay xeex. Su ma wax leer na nañ. Ku fi am sa koy, nit ki am bajoom jox la ko, du suma affaire. Moo tax du ma mus a publier jigéen ak góor buy kattante, du suma affaire. Du ma mus a weer it ñaar ñuy kattante, du suma affaire. Loolu bàkkaar bu Yàlla moom la, du man maay atte bàkkaar.
Ki fi katt tamit nangu ko ba jël sa doom it, duma ko nangu, duma su ma yoon nekku ci, ndax doom moom wërsëg la rek. Waaye su doon ku katt am doom, am na ñu am 2000 doom. Loolu su ma yoon nekku ci. Li ma bañ, ma wax ko, ma répété ko: ànd ak jigéen mu wóolu la, di la jox boppam, nga katt ba mu ëmb bañ, war koo toroxal. Man Cheikh Ahmed, lii laa dut seetaan. Suma position leer na, maanaam li may xeex yomb na, ñëpp xam neen ko, leer na nañ. Massaly, sa biiral yi nga biiral nangu, su ma yoon daf cee nekk, waaye mënoo biiral jigéen nag mu di la topp pendant 7 ans, bëggul alal ci yow, bëggul xaalis, bëggul sa affiché wu ak yow, juste nga nangu ne yaa fa katoon, yaa ëmb doom ji, am kayit dem jàngi rekk la bëgg. Yow nga bañ ñu koy layfal, di ko saaga, di ko xas, nga dem fa di soutenir ñooñu, di am looy wax. Lii mooy li ñaaw, lii mooy li irresponsable. Ndax boo toogoon nga considérer 7 ans yi ndaw si muñ, musta dem live TikTok, musta dem fen, di la topp, di la neexal, sa ay mbokk, sa ay rakk, sa ay sœur, sa ay frère, ñëpp di ci wax, ñëpp di ci sonn, juste pour nga nangu ne yaa katoon. Coono yi yëpp ndaw si jot daj pendant 7 ans, you never consider her feelings. You never have mercy towards that young beautiful girl. At age of 19, you could have protect her, but you didn't. You abuse her. Corruption de jeunesse. Xale bu am 19 ans nga katt ba mu biir, mu ne la dama biir, nga ne ko amul problème, continuer di katt ba mu am 3 mois, na ko yàq ko. Da nga bëggoon su deewoon nga ñoom ñàkk ko. Su deewoon yaay kii ñaw, kii ñëw jënd nag, nekk ci dëj ba, seddal ko lu baax, ñu naan Massaly kay dafa yiw, Massaly kay ak a bëggoon mama, fekk yaa ko rey, yow yaa ko rey. Sénégal, bis boo dee, ki doon jënd dëj bi sa nag, nag bi sa dëj, kooku la rey. Benn bi nga feebaree, njëgi nag bi bu ko defoon doo dee, wala kàddu ga la naqari moo ko wax, wala ba nga soxlaa ndimbal moo la ignoré ba nga dee. Tey su mama jëloon risque yàq biir bi dee, yaay jënd nag ba, yaay dëj, yaa fay taxaw, ñu wër la nag naan kilifa gi ñëw na, Massaly ñëw na, jox leen ko kàddu. Fekk xale bi yaa weetoog moom, yaa katt ba mu ëmb, yaa ko yàquloo biir, yaa ko rey. Ñaata jigéen ñooy victime? Ñaata jigéen ñooy victime fii? Ku fi mën a jënd nagu dëj war a mën a faj malade bu feebar. Man Cheikh Ahmed maa ngi koy wax publicly, muy xarit, muy soppe, muy ex girlfriend, muy girlfriend, muy jabar, muy whatsoever, suñ dul déggante man ak yow, bi su ma amee problème bu ma woo pour seet ma, nekkal ci li nga nekk rek, ma nekk ci lu ma nekk. Ba nga demee, ñama wéetaloon nekk ak ñoom doon dox, su ma amee problème, they can support me emotionally, psychologically, financially and whatsoever. I don't need you unless I call your attention. I don't need you. Doomu aadama dina dund ay stress biir néegi sëyam, billahi wallahi tallahi, dafay dem ba mel ni amul mbokk. Su jooyee sax, doomam yu ndaw yi ñooy topp naan ko yaa lan la, lan la. Du am sax ku ko ne "How are you doing? Comment ça va?" Amu ko. Bu defee réaction, ñu ne ndaw si dafa réew, dafa xamadi, xamut boppam, dada daa dada daa. Sénégal gaaw neen ci juger doomu aadama, mais gaawuñ ci soutenir doomu aadama. Tey boo noon neen régler 1 million, ñu ne fuñ koy jëlee, mais boo noon 1 million laa am, ñu tegal la problème yoo xam ne lekk na 1 million yi. Réew mu mel noonu nag, ku fa dëkk te bëgg cee génn, da ngay mel ni Cheikh Ahmed Cissé, taxawal ba xool la, nga ne hoo, ñu ne waaw, nga ne leen nitu intérêt la, dem sa yoon. Après lan la dañuy wax? Juger la, dafa réew, dafa nangam, mais yaa ngi ci jàmm. Man maa ngi ci jàmm. Man xam naa ne man maa ngi ci jàmm man, parce que bi ma xamee ne société bi dañu hypocrite, man dama ñëw ba ci seen biir, ba ñëpp taxaw, ñu xool ma, ma ne leen nitu intérêt la, parce que ñun ñëpp moom leen doon, mais ñemewuñ ko wax. Da ngay gis jigéen juy ñaan lu góor gu baax pour mu mën koo jox, intérêt nga ciy wër. Nga gis góor gu toog liggéey alalam di seet ko rafet kum kat, intérêt nga ciy wër. Mais société Sénégal gii ñu nekk, baax fa bon la, mbon fa mbaax la. Lan laa bëgg a wax? Su fekkee ku la tooñ nga muñ jéggal ko, den naan da ngaa ñàkk fayda, amoo bopp. Su dee ku la tooñ nga defanteeg moom, ñu ne kii dama koy motu, nit yi seytaan dafa bëri fitna. Kuñ tooñ lu bëri nga fayu lu bëri. Buñ bàyyee ña lay tooñ tudd la, yow miy fayu, bu leen faale, bu leen leen faale.
Dama ne as tooñ des koy baale, yabaate des koy faj. Ku la dama ne as tooñ des koy jéggale ki la tooñ bu jéggaloo. Yabaateeg mbéjum kanam ñooyam, des koy faj. Su laajee wax, waxal, bu laajee jëf, jëfal. Yonent bi Yàlla yónnee woon ci yërmande, luñ ko tooñoo daf ko baale, mais bañ ko bëggee dafa téye jaasi di rey ay mbokkam. Ku la yeb nga baal ko, xeeblu nga sa bopp ci kanami askan wi. Àdduna des koy xam, des koy dund, des koy mën. Tey naafeq bi gën a yéeme ci àddina léegi, say mbokk ñoo la koy def. Mooy mbokk yoo xam ne doo leen gis, doo leen dégg. Bu ñu waxee ci yow, duñu wax lu rafet. Te balaañ lay mën a conseiller, ñu toog ak jàmbur. Waaye ana sa waa ji, Cheikh Ahmed, yaa ngi koy dégg, mais digal leen ko li muy wax ci internet bi baaxul, rafetul. Pourtant yaayam ku baax la de. Lan moo ci yooni suma xarit bi, yow mii suma mbokk? Mais del wax ak Fatou, li mu sol de gàtt na. Lu ci yooni xarit bi ci Fatou, te nga bokk ak Fatou, war a mën a dem ci moom? Balaa ñu lay mën a conseiller, nit ñi toog. Moo tax da ngay judd doon jigéen, duñ la jàngal ni ñuy fonante, ni ñuy raayante, ni ñuy kattante, ni ñuy sagoo farata sa diine. Dañuy xaar ba muur la, nga gis sa bàjjan boo xam ne xàmmee woo ko, amoo sax nombaam. Alaaji Cheikh, kaay leen toog, kaay leen sànni kàddu, ñëpp toog, ñu teg la, yaa ngi sonn. Waaw, sëriñ bi, man bi ma ko bayalee lu si lu lan moo ci yooni ki toog bi ngay bayal sëriñ bi? Waaw, sëriñ bi de, bi ma ko joxee àddiya, daf ma ñaanaloon. Moom daal xam naa ne sëy moom muñ la. What the fuck? Topp nit ki di wax a wax ba moom day mujj maar ci seen wax ji, day bëgg ngeen noppi mu dem. Su sëy ba paase, dootu leen déggati, dootu leen gis. Du ngeen toog xool ndaw si ngeen maye, ndax jëkkër jaa ngi katt katt yu neex, seen yoon nekku ci. Ndax dépasse am mat na, seen yoon nekku ci. Ndax ñu ngi koy dóor, seen yoon nekku ci. Yéen daal bis bi rek, kañ ngeen di ñëwaat kër ga? Mooy su amee ngénte ngeen ñëwaat toog. Su dee Gàmbi, ana suma eeli maam bi, man mbeji maam laa lay jox, nga naan ma yeeli maam. Bu dee Sénégal, ñu def ajaratu indi seen géwél ci xewu sa sët, sa doom quoi, indi géwél. Ma ne ko cum jeg bu baax baa ngi de, ba nga toogee ba tey jóge. Ajaratu Fatou Ngom moom laa gungee ci xew li. Mais paas ya ngay jox géwél yi, la nga leen di neexal pour ñu bàkk la ci ngénte loo xam ne sa doom la, dajale ko, dimbale leen ñu am ñaari saako ceeb, ñetti saako ceeb, my friend. Bu maanaam léegi mbokki léegi xew ak xew la, moo tax ku ci xew la ndawtaloo ko mu mere la. We are all damn fake. Ba pare nangu ne ñun ñoo nekk ci dëgg. Ñun dañu fake ba pare gëm ne ñoo nekk ci dëgg. Xoolal tey, problème dafay am ci jëkkër ak jabar, nga ñëw rek ne jigéen ji muñal. Ban hadis la? Ban aaya alquran la? Duy demee noonu, l'islam demee noonu, loolu dictateur la. Balaa jigéen ji muñal, lan moo xew? Lan moo xew? Góor gi ne yow la def jabar, nga ne ko man yow lay def jëkkër, ngeen sëy, mu war la respecté, jox la cër bi nga moom, mu romb la dem doxaane, nga jàpp ko, ñu ne la muñal. Lan ngay muñ? Ifi Nancy, maa ngi laa delloo ziar, yow ak père ak njaboot. Lan ngay muñ? Man that's what I don't understand. Looy muñ? Au lieu que ñu teg góor gi na ko yaa ñàkk jom. Góor du dara lu mooy responsabilité, ndax doomu aadama yëpp benn leen. Yemal sa kër, koo bëgg takk ko, indi ko ci kër gi. Amuloo droit ci lii, jéggalul sa jabar, yaa ko tooñ. Duñ ko def de, den naan yow nga muñ. Waaye yow miy jigéen nag, bis bu la jamono nattoo ak raison bu mën a don ba nga am far ci sa biir néegi sëy, Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Maanaam sa doom yi juddoogul dineen ko yëg, ñooñu seen doom yi dineen ko yëg, koñ bi dineen ko yëg, mbokk yi dineen ko yëg, parce que yow yaa am far, mais moom mi am gel, yow yaa ko war a muñ.
Ba tey ñoo gisandoo leeral yooyu Ahmed Cissé def ci diggante ñaar ñooñu. Wax na tamit ci côté ADN boobu, muy test ADN boobu buy won ne ci ñoom ñaar kan moo ciy bàyyi doom bi. Dame Sène nag weddi na, Massaly jiiñ na ko. Ba tax na yéen suñu mbokk internet suñu people yi, yéen la ñuy bàyyil ak loolu noonu, ndax duñ ci xuus, duñ ci yéey, duñ ci yàbbi, mais yéen mën ngeen ci yéey, mën ngeen ci yàbbi. Xam naa itamit dañuy dem ci actualité showbiz boobu noonu, divorce si diggante ñaar ñi, Aïcha Rasoul ak kii di Aziz Ndiaye. Ñëpp xam nañ ne Aziz Ndiaye ak Aïcha Rasoul jot nañ fee sëy, def nañ fi mariage bu am solo, jot nañ fi def tamit ay lim di miel. Saay bu ñuy dem ñoom ñooy ànd. Ñoom sëy am na amul, tas am na wala amul, loolu noonu dañ koy bàyyeeg suñu jàngatu ay bés bi. Ñu dem xooli jàngat boobu noonu, ñu ñëwaat.
Ñu ñëw ci divorce bi nga xam ne rek annoncé nañ ko ci diggante ki nga xam ne rek moom mooy Aïssa Rasoul Gningue ak Aziz Ale Ndiaye. Depuis boobu ba tey nag ay coow ñu ngi jur ak ay commentaires yi nga xam ne rek depuis boobu ba tey ñu ngi jàpp ni que ki nga xam ne rek moom moo di Aïssa Rasoul Gningue dafa daal di divorcé ak ki nga xam ne moom mooy Aziz Ndiaye. Loolee nag li ko jur wala boog li waral xelu sénégalais yëpp dem ci du lenn lu dul ki nga xam ne moom moo di Aïssa Rasoul, yenn ci ay photom yi nga xam ne ak ay vidéom daf ko daal di supprimer fi nga xam ne rek moom mooy ci compte Instagram ak yenn ci réseau yi. Loolee tax ba sénégalais yu baree bari di am njortu jàpp ni que ki nga xam ne rek moom moo di Aïssa Rasoul digganteem ak ki nga xam ne rek moom moo di Aziz Ndiaye dafa jeex. Ci fàttali rek, depuis mariage bi am ñoom ñaar seen diggante ba tey am na ay coow yu baree bari yoo xamante ne juddu na ci. Ñu baree bari jàpp ni que tranche d'âge bi nga xam ne moo nekk seen diggante tax na sëy boobee sax du mën a doon loo xamante ne rek day yàgg. Waaye ci noonee gis nañu seen diggante mu neex lool ba ñu jàpp yenn saay ay voyage yi nga xam ne dañ koy effectuer ndoo ensemble, di ànd fu ne. Loolee rek di firnde mbëggeel bi nga xam ne moo nekk seen diggante. Waaye bi rumeur bi jógee di xam ne ni que rek divorce dafa am seen diggante, ki nga xam ne rek moom moo di Aïssa Rasoul Gningue dafa daal di publier ci ay réseau di xam ne ni que ay soppeem nañu dalal seen xel bu baax a baax te ñu ñaanal ko jàmm bu baax a baax moom ak borom këram gi, te xam ne rek ñoom seen diggante incha Allah ba yoomal xiyaam. Loolee di ay mbir yoo xamante ne moom Aïcha Rasoul moom moo daal di def publication bi ngir rek daal di weddi bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo jàpp ni que digganteem ak Aziz Ndiaye jamono gii jeex na. Waaye tamit ñi nga xam ne dañoo yàgg opposé wu ci diggante bi nga xam ne mën nañu jàpp ni que rek suñ borom moom moo ko tudd, te diggante la boo xamante ne sénégalais yëpp gis nañu cofeel bi nga xam ne rek mi ngi ci diggante moom Aïssa Rasoul ak ki nga xam ne rek moom moo di Aziz Ndiaye.
Ñoo gisandoo jàngatu ay bés boobu noonu, ñoo gis ngeen dernière bi sax moom amal njariñ, mooy que ne kii di Aïssa Rasoul ak kii di Aziz Ndiaye divorcé wuñu, ndax gis nañ petit mot boobu noonu Aïcha Rasoul def publier ko ne dalal xelu ñii di seeni fans, mooy ñi koy suivre, mooy internetam fu la followeram yooyu noonu ñu koy suivre, pour mu dalal seen xel ne moom ak Aziz Ndiaye pic ak pelle dee moo leen di tàqale. Xam naa itamit noonu la ñuy dem sunu chronique du jour, ñu ànd ceeg kan Rita Paré de Masaay.
Félicitations Viviane Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan. Nee naa la xew doomam bi saa yoo yeewoo di ci gis ay surprise yu doy waar, ndax nee naa la dafa daa di ndeyale Zeyna ki nga xamante ne mooy jabaru Buuba Nduur. Loolu nekk lu rafet, ñun Jolof Band yëpp, ñun fans yëpp ñu daal di koy rafetlu, ndax nee naa la wax dëgg fa Yàlla ba nga nekkee ci réew mi ba tey mu too mu soofee wax lu ñaaw, mu soofee def lu ñaaw, da nga yor sa pusa rek di ñaw. Nee laa la nit nag bu yoree pusaan di ñaw dara jomb ko ci àddina. Yow Viviane, loo am danga ko mérito, parce que xam nga lu tax? Da nga am classe, am fulla, fayda, personnalité ak dignité. Nee naa la sa xew doom bi laa la wax, chaque jour ñu ciy gis ay surprise yu doy waar. Waaye nee naa la def nga lu rafet, def nga lu nice, ndax nekk ak nit ba tàggoog moom du tax ngeen nekk ay noon, waaye nga jël soxnaam yëkkati ko ba ca kaw, loolu nit rek moo koy def. Wax dëgg fa Yàlla, ah, ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. En tout cas ñun kontaan nañu ci yow, am nañu mbégte ak bànneex, te kontaan nañu ni nga doxalee, wax dëgg fa Yàlla, ndax loolu geste noble la, waaye geste bu rafet la. Sëy bi nag ñu ngi lay ñaanal. Maa ngi ñaanal Zeyna mu sokkorloo ni asamaan ak suuf ak jëkkëram, ndax wax dëgg fa Yàlla xale bi moo ko mérito. Am góor gu baax gu ko ne ciix teye ko rek daal di koy riix ci digg bi, waaye nee naa la mu may ko 10 millions. Waaye la ca gën a rafet mooy geste bi nga xamante ne rek Viviane daal dina koy def, ndax boo nekkoon ak Buuba nag mu ñaaw, waaye ba nga nekkee ak moom ba tey dara ñaawul, ngeen tàggali ko dara ñaawul, jàmm ak salaam. Ku ci nekk war na jàngee ci yow ci nii nga doxalee, ndax nit nga ànd ak moom ba tàggalikoog moom, ànd dafa dagan, tàggalikoo dagan, waaye bu tàggalikoo amatee rek na jàmm ak salaam di dox seen diggante, ndax njaboot gi nga xamante ne moom ngeen am rek moom ngeen di sàmm. Waaye nee naa la yow yaa ngi sàmm kóllëre, yaa ngi sàmm jàmm ak salaam ci sa diggante ak Buuba. Kenn mosta dégg ñu ne Viviane fa génnee audio yi, wala wax na lii Buuba, wala def na lii Buuba, wala débarqué na def na lii. Pourtant am na ñoo xamante ne ñi ngi fii di sëy ci Sénégal, ñu tàggalikoog seen jëkkër, Iraq Iraq ga commencé di xeex ak xuloo mel ni lu ma xamul. Waaye nee naa la yow daal mention spéciale vraiment Viviane, li nga def rafetlu nañ ko lool. Nee naa la bu ma jógee ci Massa Issa Dieye Fatim Penda ak maa ñaan, damay ñëw ci kan? Madame Iwil J'adore, muy kan? Sama jéeg ba, ki nga xam ne maa ko bëgg sama xol, ki nga xamante ne dama ko taf sama xol, mu am feeling, am yar, am respect, am réciproque. Waaye nee naa la mu dégg daali démb, daali tey, daali masaya, muy kan? Ay sa rasool ñënga bu madame J'adore, chéri Aziz Ale Ndiaye. Nee na sayam bii waajagul bay tas. Man kontaan naa, sama xol sedd na, ndax sa sëy bii dama bëgg nga seey fa, bëgguma rek nga ñëw seet si dem, dama bëgg sëy bi nga sëy ko ba seey fa, am ci njaboot gu barke. E te xoola nag, jëkkër nga yor, doon jéeg doo jëkket. Ay sa rasool ñinga, loo jàppoon sa jëkkër ji benn, jàpp ko téeméer. Ndax nag kaay ma wax la, am na ñu soccu nag bëgg a ree, waaye nee naa la billaay du ngeen ree, gaalu xaj ga du ngeen ko ca fekk mu sëgg ca. Waaye bàyyi leen xale bi mu sëy, bàyyi leen xale yi ñu sëy seen sëy yi. Sëy dafa baax, te boo amee jëkkër mu doon kilifa, mot la tonton, papa, mag, feete la fépp. Waaye yow yaa xayti mu laa naa looy tas. Ay sa bul bouger centimètre, sa noon yaa ngi soccu bëgg a ree, taxaw bëgg nga tas, bëgguñu dara lu dul nga randu rek ñu daal di puus ci jël sa jëkkër. Ah, Aziz Ndiaye ku ko am di nga puus, coofe roofe doore, yor diñeero, baax, am personnalité ak dignité, li ñuy wut ci góor yëpp nekk ci moom. Mu xoola, mu aar la, yiir la, sàmm la, ba pare dëkk la, dëkkoo la. Waaye ay sa foo jëm nag boo tasee nag, xaaral sax ma faxas samay nopp, dema goo bouger goo, te yal nang fi dund yaag Aziz Ale Ndiaye 100 ans wi 100 ans. Ñi leen di yéene tas bi nag ba génn wax ko, yal nañu xëy rek seen gémmiñ yi mooy. Ndax nee naa la nag, nit ku toog di sëy jàppa njàmburam, waa nga di ko ñaanal sëy, waa tamit nit ñi tamit duñ leen bàyyi nag ñu sëy. Ah waa bàyyi leen ay sa rasul nag mu sëy, jéeg la de du jekket, jéeg la du jekket, fi mu riigu la riigu. Ah mook Massa Issa Dieye Fatim Penda ak maa ñaan yaay Philippe ak Zeyna, gis nga ku koy xaar ca gaalu xaj ga doo ko fa fekk muy lekk. Dem leen ngeen toog, bàyyi leen nit ñi nag ñu dund seen dund, bàyyi leen nit ñi ñu dund seen dund. Nit bu bëggee ka mu bëgg ba choisir ko. Waaye yow yaa xayti mu laa daal looy bëggee mu tas nag? Ah man de journaliste bi waxoon loolu man jaaxal nga ma. Waaye yow nga ne sayab gune gi rek dangaa bëgg rek mu séparé woo kii daal tas, tasagul, bougégul, centimètre demagu ko, day sëy sëy bi ba sëy fa, kenn mënu ci dara. Di ko ñaanal mu sokkorloo ni asamaan ak suuf, mook Aziz Ale Ndiaye, am njaboot gu barke, am ci ay seex yu góor ak yu jigéen, yor ca xoola sayab gune gi rek dangaa bëgg rek mu séparé woo kii daal tas, tasagul, bougégul, centimètre demagu ko, day sëy sëy bi ba sëy fa, kenn mënu ci dara. Di ko ñaanal mu sokkorloo ni asamaan ak suuf, mook Aziz Ale Ndiaye, am njaboot gu barke, am ca ay seex yu góor ak yu jigéen, yor ca xoola, am ca nag ay yonent yonent yonent. Waaye bàyyi leen xale bi nag day sëy de, complicité gi mu am ak jëkkër ji. Te xoola Aïcha gi jonge jonge goo xam ne non man Aïcha dama ko bëgg, dafa jonge, xeetu jongeem nee naa la xeetu jongeem góor da nga koy téye, da góor da koy téye mais du ko bàyyi.
Aziz Ndiaye bàyyiwul Aïcha de, te Aïcha bàyyiwul Aziz Ndiaye de. Génn leen ci seen yi ngeen nekk nag. Soxor baaxul, soxor baaxul. E ala kama sala naaxira atoy sa sabali.
Waaw, ñoo gisandoo chronique boobu noonu Rita def, muy chronique bu am solo. Jot naa wax tamit ci divorce kii di Aïcha Rasoul ak kii di Aziz Ndiaye. Jot na cee wax tamit Sidi Diop bi demoon Zénith. Jot na cee wax tamit kii di Wally Seck, ak gis nañ lim ci jota lim yëpp ci chronique am yooyu muy def te mu am solo lool. Xam naa itamit noonu la ñuy ndar xeppee tamit lii di replay du buzz, di leen jox dig daje ba ëllëg ci neeni chronique, ci neeni cas. Di leen fàttali ne toujours ce que ne replay du buzz, c'est toute l'actualité qui fait le buzz au Sénégal et partout dans le monde. Ñu ngi leen di jaajëfal.